Ay jéego pour jël mbiram ak Sonko teg ko ci table bi. Ndax nga gisee information bi? Ñi ko bind nag mooy Afrique Confidentielle, ñoom ñoo ko daal di bind. Noo gisee coow loolu?
Ouzin, damay bañ rek lenn li dal la te yow waroo nekk façon boobu, ndax da ngay ndaw.
Moom noo def mu sànni ma benn pic quoi.
Da ngay ndaw Da ngay ndaw, da ngay ndaw, am loo dëgmal, am jéego yoo ci commencé def. Mu jaral la barki démb nga dem ba Ziguinchor, c'est plus de 400 kilomètres de Dakar. Information dañ koy vérifier.
Ah, mais wax naa Mais wax naa la ñu ko bind.
Bañ pour ñu bañ si juum. Waaw, pour ñu bañ si juum, pour ñu bañ si juum.
Nee naa Afrique Confidentielle ñoom ñoo bind article Article baa ngi nii ma jàkkaarloo.
Pour ñu bañ si juum. Pour ñu bañ si juum, parce que gis nga le peuple sénégalais, du ñu seetaan ñu leen di influencer ci ñoo xamante ne c'est des détentrices et détenteurs de permis d'insulter ak ñu mel ni ñoom. Ñuy andi ay dossiers ay Adji Sarr ak di jaxawaat jël Adji Sarr di ko wax ay Suissesse la actuellement nii. Adji Sarr, ñëpp xam ne ak doomu séeréer la. Dëkk fii ci àll bi, ci île bi. Juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, mën na nekk ci ay kayit. Waaye li ma lay wax mooy on laisse le temps faire ses choses, ñu xool foofu loolu fan la wan di mu jég ay gëtam. Ndax dossier Adji Sarr tegaat ko ci table ji. Buy am du Adji Sarr moo koy bëgg. Ñenn nag mën nañ koo bëgg, waaye Adji Sarr en personne bëgg ko. Te bu dossier bi tegee ci table ji, ñoom dinañ am gàcce, ndax àdduna yëpp bokk nañ boole noo doog boole d'accord ne bi nga xamante ne si lañ ci ñu ci waroon a am, ñoom liñ bëgg mooy gain de cause. Amuñ ko ci. Ba lañ mujjee teg ci ndodd ki Adji Sarr accusé woon mooy détournement de la jeunesse. Ndax munuñ ko ne ko lii ñu la jiiñ moo am.
Atte bi sax dañ ko anéanti, dañ ko anéanti.
Merci, atte ba ñu anéantir ko, yaa ko wax. Kon ma jàpp ne waxi ñeneen la. Ak Adji Sarr xam kum xam ne nekkul ci dëgg moo tax mu jéem a ut ay kayiti Suisse. Ndax Suisse dinañ ko ko jox wala duñ ko ko jox? Ci ku xaw a gëstu tuuti ci réew moomu nga xamante ne seen mbir dañ ko teg ci yoon yu bari yuy xew ci àdduna bi sax doo leen ci dégg. Ñu gérer seen dëkk, gérer seen koomu dëkk, gérer seen doomu dëkk. Te li ñuy dal ñun ci ay information muy le président de la République nekk ki nga xamante ne ni c'est ak le ministre de l'Intérieur, ñooñu li ñuy gën a informé wu. Bu ñu boddee loolu, suñ nee suñu dëkk, suñu président dafa am ay information te ku ko déglu barki démb ak journaliste di nga xam ne kii il est informé. Bu fekkee ñun suñu président moo informé wu assentement ñu mel ni grande puissance yu mel ni ay Suisse, des pays développés comme la Suisse, nga xam ne alalu àdduna yëpp fa lañ koy denc. Kon man li may wax mooy je laisse le temps faire ses choses. Le temps est le meilleur juge. Nañ yónni yàgg.
Waay, d'accord.
Yàgg bawul dara.
Yàgg bawul dara.
Ba xam loolu fan lay wànnent mu jég ay gëtam.
Serigne, information bi nu nga ko noo ko jàngatee?
Mooy l'affaire.
Ñu ne Adji Sarr citoyen ay kayit pour nekk doomu Suisse.
Dafay wut ay Ah, xam nga aji moom bu demee ba réew mi nga dëkk muy Sénégal xajatoo fi. Dugal nañ la ci ay mbir, ci ay complot, ba nga dem ba tekketoo dara sax ci réew mi. Amul kenn ku nangooti jël responsabilité am ndaw sax ànd ak yow. Boobu nga waroon xam ni li nga nekkoon du dëgg. Parce que man dossier Ousmane Sonko Adji Sarr dama yàgg wax ni complot la. Xam nga am na ñu xamante ni ñu ngi wax ni sax Sonko moo fa dem. Waa Sonko dem ci bërëb, est-ce que dafa tax complot bañ ko dab ci bërëb? Man mii tey par exemple bi may ñëw fii, xam nañ ne 11h30 damay ñëw fii. Ñëpp ko xam. Pourtant mën naa ñëw ba fi complot dab ma fi. Ci ñi ko xam. Kon jug jël say tànk dem ca bërëb tekkiwul ni complot mënu faa am, parce que yaa fa dem. Loolu benn la. Xam nga dossier Adji Sarr boobu, Adji ñëpp xam nañ ni aujourd'hui refuge lay wut. Mu daw làqu. Tey bu demee bay wut yeneen kayit, c'est parce que tout simplement protection lay wër. Te dossier boobu mën naa laa wax ni bés dana ñëw danañ ko ubbi.
Ah bon?
Ah oui.
Bien sûr que oui, dañ koy ubbi.
Waaye du ñoom ñoo koy bëgg de.
Dossier boobu duñ ko bëgg. Dossier boobu ñi ci nar a dem kaso dañoo bari.
Ñu ko ubbi waale.
Waaw.
Mais Sonko devant la barre
Yow am na dossier boobu ñu dossier boobu am na ñoo xamante ni yàkkamti nañ, ñoom nee nañ dañoo yàkkamti ñu ubbi dossier bi, te xamuñu ni dossier boobu seen dem kaso si biir dossier boobu.
Ouais. Doy na waar.
Ah, junj nag doy na xel.
Parce que mine de rien, jour condamnation bi, jour boobu dafa am ñu ñàkkoon seen bakkan.
Waaye dama ne la dossier bi xam nga Adama, même bu ñu jéggee sax ñàkk bakken gi ci am, mais complot bi la chose.
Est-ce que loolu dañ koy teg si ndodd? Waaye Waay.
Moom nday jimbili gi moo ne moom da ci boppam affaire yi dañ ko complot. Tudd na ay nit ni ci complot bi lañ bokk. Tey ñaari nit yu am problème, Ousmane Sonko, Adji Sarr, état bi yëpp daw dem ci ginnaaw Adji Sarr. Ñu tudd ci ay ministre, tudd ci ay DG. Am ñoo xamante ne nee nañu sax ci Ousmane, affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, ci lañ leen joxee ay neexal. Xam nga am na benn journaliste bu ñuy wax Salma Ibrahima Fall. Salma bi mu koy wax ñoo toog te direct la ko waxee. Mu posé une question, une interrogation, ne lu tax Serigne Bassirou Gueye procureur ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko bi procès bi jeexee juste dañ koy jox fii cinq plus presque 5000 mètres carrés. Est-ce que du woon pour neexale ko loolu? Juste après procès bi juste si lañ ko jox 5000 mètres carrés avec des documents yu mu ëndaale di wax. Te ba tey Serigne Bassirou Gueye weddiwu ko te dégg na ko. Xam nga dafa am ñoo xamante ni fonds politique lañ defoon, fonds comme kii fo kii fonds de commerce lañ defoon Adji Sarr.
Fonds de commerce. Fonds de commerce.
Dafa bëri ñu ci tekki. Est-ce que xam nga loolu? Adji Sarr daa bëri ñu tekki ci kawam.
Waay.
Am na ñoom bu ñu leen xamee affaire Adji Sarr lañ commencé woon. Parce que espéré woon nañu ni gis nañ ni ki mu amal affaire borom doole la, borom daraja la, borom dayo la. Buñ duggee ci lii mën nañ ci profité defar ci suñu bopp, defar ci suñu àdduna.
Tout à fait.
Ñu bëri nag ci lañ profité itam ut ci tur, defar ci seen bopp, am ci seen teranga.
Man dama jàpp ne
Waay.
Waaye nag
Man dama jàpp ne sax ndey mbili gi ci boppam, ñiy gagné ci situation bi ci son dos, moom gagné li ñu si gagné, moom gagné wu ko ci.
Turam Gagné ko si finalement.
Non, moom mooy lépp xoolal, moom moo ci gën a perte parce que ñi mu dugaloon doon ci affaire bi, mais ñu ngi dox seen soxla.
Tout à fait.
Mais moom mënul dox seen soxla même fi mu ne tey. Kenn xamul fu mu ne fi mu ne tey. Mais ñemewul génn di tere di dox comme moroomu jigéenam yi am liberté tey mën a dox. Ndeye Khady Ndiaye mii mi ngi dox ay soxlaam de, ba nee nañ sax ubbiwaat na Sweet Beauté. Mi ngi doxi soxlaam de, amul benn problème, amul benn gêne. Kon moo tax nekk si dëgg daa gën a wóor.
Mu gën a wóor.
Gis nga, nekk si dëgg daa gën a wóor nekk ci ay pexe. Ñu ko doon soutenir ñëpp, Madiambal Diagne, nangam ak nangam, ah ñim ci tuddoon ak ñoo ñëpp.
Waay.
Dossier bi mënta ñàkk ñu bañ ko ubbiwaat parce que kam ko seqaloon dafa ni yor na ay preuve, ay nit yoo xamante ni seen loxo daa dugg ci biir. Te dossier bi ñi mu toroxal dañoo bëri. Ñaata nit ñoo tax ñu ñàkk seen liggéey ndax dossier bi?
Wala ñu daw génn réew mi te nekkoon ay kilifa ci réew mi.
Ndax woy Ñi ñàkk seen cër ci dossier boo xam lépp complot la.
Ñi ñàkk seen cër yi kay.
Lépp complot la.
Ñi nekk si lal hôpital ba léegi.
Lépp complot la, dossier bi. Complot la. Bu dul woon complot laa la wax, leer na bu yàgg.
Ci am bu APR laa njëkk a gis mu génn dem ci plateau ne complot la. Te ñun ñi ñoo comploté. Génn ay information.
Mais complot la.
Ci am boobu tey jii nii ci ñun la bokk. Ci coalition Pastef,
Waaw, complot la.
Waay.
coalition Diomaye président la bokk.
Waay.
Waaw.
Waay.
En tout cas daal dina leer.
Waaw.
Mbir mi moom dana leer. Waaye daal la ma lay wax mooy ah bari na ay gars yoo xamante ni bari nañu wax lool.
Ah mais mais li ma jaaxal, am na ay nitu Adji Sarr en fait, ay nitu Adji Sarr yu ni non, dossier bi nañ ko àttewaat, ñoom seen xarit bi pare na, seen rakk bi wala seen jarbaat bi pare na. Man loolu tamit jaaxal na ma ko en fait, confiance bi ñu àndal noonu ci loo xamante ni au départ on parlait de viol.
Waa xam nga Olof Njaay dani Olof Njaay dani
L'arrivée on parle de corruption de la jeunesse. Ñoom ñu bëgg a jafanduwaat ci nañ ko àttewaat, même bu fekkee sax nañ ko anéanti, maanaam nañ ko ajandi.
xam nga Olof Njaay Olof Njaay dafa ni boo xamul li lay yoot te ngaa bàyyi li lay yoot. Billaahi bari na ñu bari wax ci plateau yi. Nee nañ dossier bi lañ yàkkamti ñu ubbiwaat ko. Même Abdou Nguer moom sax dégg naa mu wax ko. Dossier bi moom nañu gaaw ubbiwaat ko nangam ak nangam. Bés bu xamoon ni moom ay mbiram mi ngi ci dossier boobu, du yàkkamti ñu ubbi dossier boobu.
Mais sëriñ, loolu lu mu mën nekk, sëriñ?
Dama ne bés bu xamoon ne ay mbiram mi ngi ci dossier boobu, dana wàññi di wax ci dossier boobu.
Waaw. Ah bon?
Te li ma lay wax nii nag mi ngi suñ kanam. Mi ngi suñ kanam de, faut faire très attention parce que moom xam nga dafa nekk un acteur.
Waaw.
Acteur mooy dafa façon ak di yëkkati ay kàddu ci dossier yi. Demoon na sax ba ni moom ak Adji Sarr ay mag ak rakk lañ. Waxoon na fi am na clé de 10 millions boo xamante ni defe naa xaw ma
Waay. Ay affaire de Sidi Mbaye ak yooyu.
waaye Ahmed Sidi Mbaye et cetera, tout ça. Foo ko gis ci télé yi mi ngi argumenté di wax PV bi nii, PV bi nee, ah bulletin médical bi nii, bulletin médical ba naa.
Waay.
Tu as vu? Xam nga moo tax ma ni la boo xamoon lii koy yoot dëkk dana wàññi nag Di wut la koy yor.
Man sëriñ, xam nga ban problème laa ci am? Xam nga doomu aadama tuddul nu tollul ni mu wax. Ni mu jëfee la toll. Ñoom si dëgg lañ nekk ba bëgg dossier bi ñu mettre ko, ñu tegaat ko ci kaw table ji. Ah. Lu ñuy daw, ana Ahmed ana Ahmed Mbaye moom.
Sidi Mbaye.
Ahmed Sidi Mbaye, ana moom? Ana Mamour Diallo? Ak ñeneen ak ñeneen, lu ñuy daw? Ku ne ci dëgg looy daw? Les principaux acteurs de ce dossier, les principaux comploteurs ne se trouvent pas dans ce pays. Ma foog ne boo nekkee ci dëgg, lu mu munti doon, doo génn réew mi. Seydina Ousmane Sonko mi nekkoon ci dëgg, ñaata yoon lañ bëgg réew mi, état bi fi nekkoon bëgg mu génn réew, mu ne leen du ma ko génn ndax maa ngi xalaat ëllëg su ma fi bëggee dugg, dugg fi jafe ma. La daloon Guillaume Soro ca Côte d'Ivoire ak Alassane Dramane Ouattara, génn dëkk bëgg faa duggaat mu tëla ficc. Mu ne man du ma génn réew mii, lu may dal fii la may dalee. Lan moo tax ñoom mënuñu woon a toog te nee nañ ci dëgg lañ nekk? Dëgg foo nekk ci àdduna, lu mu metti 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 mooy mujj, te foo nekk moo lay wéttali. Su dee nit ku dëggu nga, lu ñuy daw? Lan la ñuy daw? Fu ñu jëm? Waaw, léegi dossier bi ñoom ñoo nekk ci dëgg. Lan moo andiwaat ginnaaw ñun ñu xam gu ñu xam ne ñoo ko politiser dossier bi? Xam nga kañ laa xam ne du dëgg? Bañ ne Ousmane dem na Sweet Beauté, ok, dem na fa, citoyen la bu am droit dem fu ko neex. Waaye ñu ne ci biir mbir miñ ne moom la seq ak aji ay fetal la ci génne. Laa leen ne du dëgg. Du dëgg, loolu amut. Bañ ci dugalee fetal yi, parce que dañoo dem ba nga xamante ne ni mooy li ma lay wax, gis nga doomu aadama day am sago. Bul mere nit ki ba di ko accuser yenn accusation yi nga xamante ne ni gis nga wax bu feebaree, noppee koy dégg, danoo war a wér. Ñoom seen wax ji da ko fa feebar. Tawat gu wax ji tawat moo sabab nopp yi mënu koo attan. Nan nga xalaatee aspirer nekk président ci réew, jiite réew mu mel ne Sénégal, nit ñi ñor yeew di xalaat, nga dem di sàkku benn soxna, ci kaw sàkku gi nga génnee ay fetel te toll noonu Ousmane tolloon, buy wax àdduna du ko déglu. C'était le plus écouté, le plus informé presque dans ce pays. Bokk na sax si li ko muccal information yu mu am yu kenn amutoon, di ko amee fu ne. Nga ne kooku day ànd ak soxna ni mu ànd ak moom kat, bi mu koy sàkku dafa yor fetel. Booba laa ne du dëgg, dañuy comploter. Lañ def yeneen adversaire politique yi, Karim Wade, ba génnee ko réew mi te teguñu suñu loxo lu leer, ñu génnee suñu doomu réew. Def ko Khalifa Ababacar Sall. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay ancien maire yépp ne ñun jaar nañ ci maire bi, waaye liñ ko teg nii du dëgg. Pour faagaagal ay adversaire politique laa leen ne dañ doon faagaagal adversaire politique. Ma bañ. Ma bañ. Ñeneen bañ, ñeneen bañ, li mu jur mu jur ko. Yaa ngi wax léegi ci Fatou Abdou. Fatou Abdou day am.